Waaw, loolu da dul dëgg, loolu da dul dëgg. Ndax dama ne ma ne est-ce que xalifa général demal fii nga bind ne man je suis patriote rek, léegi ñu ne la ana Ousmane Sonko. Waaw, mais waaw, xam nga moobu ñëpp moom fii ne nii maanaam parti yi, ah Macky Sall marron bees demal jël ko def ko sa couleur parti, pourtant ñëpp ko moom de, waaye moo ko féetewoo. Sonko moo féetewoo patriote, bañ bàyyee ko ko rek, loolu rek la rek.
Yow da nga am ban relation ak moom? Parce que gis seen da ngeen di jokk.
Non, bu ma ko gisee bu ma ko gisut ak yooyu moom man nekkuma ci yooyu. Man xam nga lan lay wax, ndax li may wax dëgg la wala du dëgg.
Mais da ngaa féete tamit Ousmane Sonko.
Fu ma féete? Da nga koo gis. Ay ca bismillah. Man de kon ni may féetee neex na, bu ñëpp féetee mu baax de, man de dëgg lay wax. Man du ma juddu jàng, Sonko joxuma dépasse, joxuma sama essence oto, ma toog fii di ko sosal ak a fenal, du ma ko def. Waaye penc bi lu fii dëgg ma wax. Yow yaa gën a tay na yow. Assemblée nationale bi keroog député Benno Bokk Yaakaar yi, mais dama ko bind su dul woon màggal ma wax la li fa nekk ci injustice bu ñu fa def. Xam nga lan mooy première injustice? 5 heures du matin lañ tijji assemblée bi, dugal fa ay nit pour ñu toog. 5 heures du matin député sax amul droit dugg assemblée ba ab citoyen simple di fa dugg. Loolu injustice la. Ah, procuration yooyu injustice la. Ah, Aline Dumbari Sow keroog wote wut, wote wut bi ñuy woote ñëwut, ba pare bi ñu wàññee kartam dugg na. Kon mooy bu ñu wa moom daa naroon a wote ñaari yoon. Tappale gis nga waa ji def nii génne enveloppe teg, maanaam Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo war a defaraat seen comportement, xam ne assemblée bi moomatuñu ko. Point. Nañ fi nekkee woon bu ñu nee léegi wate leen góor jigéen, ñu ne non non duñ ko wote, lii baaxut, da ànduñu ci daal. Ah lii ñu ne ah non ñun président lañ fi nekkal, ah lu mu bëgg dañ ko koy defal de, ñun loolu lañ ñu doon wax ñoom. Toog am ci seen fit ak seen fulla ak seen fayda ba ne xum opposant bu fa dugg nag duma nañ la. Sonko mii duma nañ ko fa de, meccetiku taxaw na fa di wax, ñoom ñépp kompaloo ko génn ba ko fa xeex ak moom. Moustapha nu mu tuddati, ku fa mas a nekk Toussaint Manga ak Abdou Bara Dolly, koo mas a tudd ab opposant bu fa nekk ba ci Thierno Bocoum, am na bis bu la député Macky Sall yi jàpp duma la ci assemblée bi. Mais booba ñoo fi ëpp nit nag. Bu fekkee jaay doole nga daan def ba léegi waa ji ngeen tolloo doole nga bëgg koo continuer di jaay doole, du sotti. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen bëggee assemblée bi ay policier du fa duggaat, da ngeen di wax député Benno Bokk Yaakaar ne ñi ngeen doon duma ëppatu leen leen doole. Lu ngeen di defati de, xam nga nit boo ko ëpp doole, xam nga lu ngeen def, waxtaan. Suñ nangoo waxtaan rek police gendarmerie du ñëw. Waaye billaay yow mii boo génnee fii ku la ëpp doole, ku la ëpp doole bëgg laa jaay doole, fu mu yam neex. Mais loolu doo nga am nag, nañ waxante dëgg. Képp ku bëgg a wax ne keroog li am assemblée kaw ba suuf, li député Benno Bokk Yaakaar yi doon def lépp tegu na ci yoon, opposition bi ñoo réew, ñoo bëggoon a yàq daja mi, waxoo dëgg. Ak koo mën a doon, doonalub sëriñ, doonalub journaliste, doonal koo mën a doon, man maa la wax yow waxoo dëgg, naafiq nga. Voilà, man mii maa la ko wax, naafiq nga. Ku bëgg a gis naafiq, xoolal ñi naan député Benno Bokk Yaakaar yi keroog liñ doon def teg nañ ko ci kaw yoon. Lépp luñ fa def dañ doon jaay doole gaa yi, te koo tollool doole bu la jaayee doole boo ko nangoo nag sawaay xanaa nag dangaa waye di nag. Guy Marius Sagna ku fa ñëw bëgg faa Farba Ngom nan lay yow nan lay jële ne day woteel Mimi Touré par force. Aïda Sow Diawara kan moo ko may autorité muy woo ay gendarmerie di leen dugal ensemble?
Mais da ngay rafetlu discours bi Omar Youm amee, ah mu ne bi ñu waxee góor jigéen ak yooyu, aussi je pense que di nga ànd ak.
Omar Youm borom xam-xam la. Man sa waay man du ma naafiq. Omar Youm ak Sonko ñii ngay wax yëpp, man ku nekk ci dëgg ma wax ko de. Youm borom xam-xam la, am nam xel, am na parcours politique, dégg nga, loolu laa ko xamal. Su defee dara, bu dee waaw waaw la, bu dee déet dama naan déet. Man sama yoon nekku ci, man sama cin lii kenn xoromu ko ci ñoom, muy Sonko ku mën a doon. Waaye nag kenn amu ci maqaamam nag def loo xam ne waroo koo def, ma toog fii di la rayali teeñ de, du ma ko def de. Voilà, man lijjantiwuma ko Yàlla bind. Noonu la demee. Omar Youm ji pa Guy Marius Sagna moo taxaw wax ne lii ak lii ak lii, mu ñëw tontu ko tontu bu responsable. Nit ñi dofuñu, dégg nga. Waaye yeneen député ya fa nekk muy Farba Ngom moomee jël ay doomi jàmbur dugal leen ca Saly, tëj leen ne leen def leen procuration. Man waroon na ma am temps bu yaatu ma leeral la lu bari.
Mais xam naa dañuy
Ma leeral la lu baree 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 bari ba ci yëfi Mimi Touré yeeg lu bari. Xam naa beneen yoon dinañ ci waxtaan parce que màggal la, am na loo xam ne moomu ko. Mais en tout cas maa ko wax, maa ko waxaat. Nit bu fekkee xam nga législatif bi jàll, xam nga ñaata député ñoo fa nekkoon? 29. Xam nga Benno Bokk Yaakaar ñaata lañu woon? 125. 125 ak 29 dañoo mën a xeex. Ah, kon bu ñu la dee jaay doole tamit yàqeeti, da nga koy muñ rek te Yàlla tax. Looloo tax taabal dammuwut. Waaye loi bu bon boo fi dégg, ah, 2017, 2022 lañ ko fi def. Ci lañ ñu aaye ne góor jigéen duñ ko fi daganal, duñ ko fi tere. OP yi la xawma ci lañ mooy affaire garab yooyu di kii, ci lañ ko wate. Affaire OCI, terrorisme, ci lañ ko wate. Ci lañ dindi nu mu tuddati, député, premier ministre le 14 mai 2019, jekki-jekki ñëwaat watewaat ko ci deux 24, 29 décembre xaw ma, dugalaat di loi bi urgence, dégg nga, di def lu leen neex, jàpp ensemble bi comme ku yor sa morsa fo weerukaay di fo rek, parce que ñun 29 lañ fa, amuñu doole, mënuñoo xeex ak ñoom, mënuñu ci tus. Ah, Yàlla def na nag diggante bi nit ñi yeewu nañ fi yeewu ba léegi nit gars yi jógee nañ ci 29 nekk 82, ngeen ne leen léegi jàmmay am, jàmm du am. Fu dëgg amut jàmm du fa am. Assemblée bi nañ teg affaire bi ci yoon, buñ ko defut na gars yi déconné, bu gendarme yi mën a dugg na dugg, point. Sëñ bi, dëgg dëgg, billaahi, fu dëgg amut jàmm du fa am. Waaw, gars yi di wax yépp nag mën na maa tudd tur, ñoom ñépp dañ su ma bañoon a wax lu dul ne la dañuy kàcc, kàcc kat lañ ñëpp. Muy analyste bu ko wax da ngay kàcc, waxoo dëgg. Loolu man maa ko wax, man ku ko wax laa wax, ku wax ne lii ñoom Guy Marius Sagna def teg loolu du yoon, dañoo nangam nangam, ab taabal damm na fa, taabal bu damm mooy lan? Ñoom ñëpp dañoo am ay derrière yoo xamante nañ koo am ay compte yu ñu war a régler ak opposition bi. Li ñuy xaar mooy bu pouvoir bi ñëwee, kan nga gis yow dafa mel ne man gendarme yi dugg ensemble dafa normal. Yow waaw, yow da ngaa mas a gis benn réew ci àdduna bi, ah, si yow man de bu ñu ma tegaloon coupe du monde ne ma Sénégal jël coupe du monde ak ñu jël sa lii am keroog am na Sénégal bàyyi fi coupe du monde bi te gendarme yi bañ a dugg, parce que lii Macky Sall bu subaa lay xam dina bëgg a dem Nations Unies wala mu bëgg a dem feneen jël beneen poste ci àdduna bi, photo bii lañ koy dàqe. Macky Sall lu ne woon nañu ko ci réew mi, dafa fexe woon ba image am rafet bitim réew, fu mu dem naan man dañ maa fal, démocratie ma fal, image bi yàq na ko. Ah, sëñ bi, ba nga juddoo ba nëgë ni yow mas ngaa gis loolu? Waa lan moo tax muy am tey? Lan moo ko fi jar? Lan moo fi ñor bañ koy macc? Lan moo am assemblée nationale laa wax? Assemblée bi xeex nañ fi ba nekk fi di kërti kërti ba 3 heures du matin, ba jëm 4 heures, 4 heures du matin ci lañ doog a def loi boo xam ne léegi séance yi dootu weesu minuit. Loolu dafay am. Toussaint Manga fekkut kii toog mu jël règlement intérieur assemblée bi xotti ko ci kanamu ñëpp. Amu fi. Ah, ay ñoom jamono yi Adja Aram Dieng nag, assemblée bi li fi xew lépp kenn du ko mën a wax. Lan moo tax police am ñëw, gendarmerie ñëw fa? Waxtaan dafa jeex. Ah mais bu ñu fontoo, Barthélémy Dias daf ne nañ ko defaral bulletin, mënta nekk candidat, 83 députés yi kenn yuru ci bulletin, nañ ko defaral bulletin. Gars yi ne ko duñ ko fi defaree, mu ne wat du am. Mais ku tooñ yow di nga nekk en candidat, ñi bañ a defar sa bulletin, nga toog nangu wat am, di nga ko nangu? Ah, Guy Marius Sagna ñëw taxaw bloqué vote bi ne kenn du fi wote tant que defaruñ bulletin bi. Nga ne léegi bi Guy Marius Sagna lu tax muy laal kaar kees gi? Ak sëñ bi, Sénégal naa fekk dafay yaatu lool. Ah.
أيسمني الله عند جولي إبليس.